Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek dañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañ koy do rek kàddu yi nga xamante ne rek kii di Macky Sall ak soxnaam si di Marème Faye Sall nañ koy yëkkati. Bu ñu sukkandikoo rek ci Robert Bourgi, moo di ne nag ñoom ñooñu dañoo bëgg a ñibbisiwaat ci réew bi di Sénégal. Ci cérémonie dédicace bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal livre bi ñu dippee nag "Xam nañ lépp, ma vie en France Afrique", doon nañ ko amal niki démb ci samedi ji, yemoo ko 30 fan ci weeru novembre ci atum 2024. Moom avocat bi nekk conseiller politique franco-libanais Robert Bourgi daal dinay wax partagé nag waxtaan bi nga xamante ne rek jotoon na ko Sekk ak ki fi nekkoon président de la République bu Sénégal di Macky Sall. Ci jokkalantem nag daal dina koy xamal li nekk daal ci biir xolam ak sentiment yi nga xamante ne rek mu ngi koy dund, moo di namel dëgg rek la am ci réew bi di Sénégal, moom ak soxnaam si di Marème Faye Sall. Ci kàddu yi nga xamante ne rek kii di Robert Bourgi jot na ko yëkkati, ne kii di Macky Sall nag jot na koo xamle ne bëgg-bëggam mooy mu ñibbisiwaat ci réew bi di Sénégal, ndaxte Macky nag doomu baykat la. Li nga xamante ne rek moom mooy eeru réew mi daal dina koy manqué lool. Si mbir mu nu mel nag bëgg na ñibbisi. Bu dee Marème Faye moom tamit kazalika bëgg na ñibbisi. Si mbir mu nu mel nag mi ngi ko dal di xam ne ginnaaw bu mu ko waxee ne ko rek suufu Marrakech nag bokkut ak suufu Fatick, eeru Fatick bokkut ak eeru Marrakech, xet gi gilli ci aéroport bu Dakar bu génnee rek bokkul ak bu Marrakech. Mu daal di koy tontu ne ko nag grand, li nga wax nag dëgg la te namm naa ko lool. Ci mbir mu nu mel nag mu waral kii di Robert Bourgi daal di nag xamle rek kaddu yi nga xamante ne rek Macky Sall jot na ko yëkkati, moo di ne nag bu fekkee ne rek du jur ab frein ci facteur négligeable, rawatina menace bi nga xamante ne rek ay menace potentielle la ak machine judiciaire yi nga xamante ne rek ñu ngi ci, waaye pare nañ pour activer ko bis bu ñu bisee. Waaye nag bu ñu xoolee ci ay bëtam rek ak ay noppam, moom mi ngi dégg, waaye menace yi nga xamante ne rek mi ngi envolé wu fépp. Peut-être nag looloo waral rek muy hésité ngir ñibbisi waat ci réewam di Sénégal. Mu nekk ab retour boo xamante ne rek laaj biñ ca samp moo di ne est-ce que du nag retour boo xamante ne retour sous tension lay doon, ginnaaw proposition yi nga xamante ne rek jot nañu ko xamle ci contexte bi nga xamante ne kii di Macky Sall daal dinay jël retraite ci langue politique am depuis ba mandaam jeexee. Waaye nag ci opinion publique benn institution yu sénégalais mu nekk invocation boo xamante ne rek ay menaces looloo waral nag ak hésitation bu nu mel. Di kaddu kii di Robert Bourgi, mu daal di cay yokk dimension bu yees bi nga xamante ne daal dina koy am ci ñibbisi président ak njabootam ci réew bi di Sénégal. Témoignage Robert Bourgi nag ñëpp rek daal nañu koy xam ci relation yi am solo yi nga xamante ne rek jot na ko Sekk ak dirigeant africain yi, gën a ñoŋal bu baax nag idée retour kii di Macky Sall. Est-ce que rek du nekk ab simple décision personnelle? Waaye nag acte bu nu mel nag dina xaw a diis lool ci langum politique bi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu.